Sunu borom qul waxal ni yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, yaa ibaadi alladina, sama jaam ñi nga xam ni amanu, da ngeen a gëm Yàlla, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Ah, yéen da ngeen am leen tënk de. Loolu laa waxoon sama mbokk ma mu naan ah diw mi ngi def lii ak lii ak lii, ma ne ko sawaay yow da nga am la tënk te kii dara tënk ko. Yow ci sunna nga nekk, sunna la tënk, moom ñëw ci sunna, sunna tënk ko. Kooku yow booy roy da ngay roy kooku soxla, moom daa tënk, yow da ngaa tënku te moom tënku. Yow mi gëm Yàlla da ngaa tënk, comme da ngaa tënku nag xamal ni ñu bare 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 doo mën a roy ñoom. Yaa ibaadi alladina amanu, yéen sama jaam yi gëm, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Ah, sunu borom ni lilladina, ñeel na gaa ñi nga xam ne ahsanu, dañuy rafetal, fi haadihi dunya, ci àddina jii day, xasanatun aw yiw. Fii ci àddina ku fi mas a rafetal rek sunu borom fay na la. Ku fi mas a rafetal sunu borom fay na la. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo rafetalee da lay fay. Xam ngeen ne xëy na benn bis mu ne saxaaba yéen ñëpp a ngi nii, amul kenn ku mas a rafetal jëm ci man lu dul fay naa la ba mu def Abubakar. Xool naa xool mënuma koo fay, bàyyi naa ko Yàlla. Loolu Yàlla ha moo tax sunu borom mu ni waaw wama ci jeexintalu suratu al-layl, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbi. Yonent bi ni ko bàyyi naa la ak sunu borom, sunu borom bi ko wala sawfa yarda, moo tax dinaa ko gërëm. Kon nit ki day jéem a rafetal fii ci àddina, sunu borom fay ko. Sunu borom ni wa ardullahi, suufa si Yàlla si kat, waasiatun, dafa yaatu lool. Aaya ji borom xam-xam yi ñu ni mooy wane ni koo mënta jaamoo Yàlla jug fa dem fa ca des. Kunna mustadafina fil ard. Ah yow Yàlla, boo gisee mënuñu laa jaamu mooy dañoo am néewoon doole ci kaw suuf. Mu ne alam takun ardullahi waasi'atan fatuhaajiru fiha, xanaa suufa si Yàlla si yaatu na ba ngeen dem dëkki fa. Nun nag danoo jàpp ne moom Dakar moom boo fi dëkk dëkkoo ci àddina bi, loolu tax Dakar ko. Xaw ma ndax seetlu ngeen misaal moomu wala déet. Réew taax boo gisee mu mel ni mu mel, ñun dañoo gëmut wa ardullahi waasi'a. Ah, bu fekkee suñu borom xam-xam yi ñëpp moom ñëpp fi la ndànkalikoo kay, ñi tee sa ndànkalikoo boo waxee gars yi ñu ne fi la xam-xam bi nekk, fi la alal ji nekk, fi la wërsëg bi nekk, fi la liggéey bi nekk, kenn du génn. Ah, am na yoo xam ne fitnaal sa bopp la de, takalluf la de. Wa ardullahi waasi'a, amul kenn lu dul am nga dëkk maam boo mën a génn dem. Xoolal lu seer li ñuy fay fii, xoolal coono bi ñu fiy daj, xoolal ñàkk gi ñu fiy ñàkk, problème yi ñu fi am, fitna yi ñu fiy dund suñu wàllu diine, te mën a am barab boo xam ne mën naa faa dem dëkk ba dund sama diine. Yonent Yàlla bi nee na des na tuuti, njaxas mi dana bari, fitna yi bari, ba li nar a gën ci alal mooy ak ay gàtt lu yooyu jënd dem ba ca gox ba, ca àll ba, ca garab ya, nga xam ne dara du la tànqal lu dul sa picc yi, ngay sàmm sa jur di sàmmaale sa diine, ngay daw ci fitna yi. Yafirru bi diini, ngay daw fitna yi. Fitna yi bu ko defee bu yegsee kat da ngay daal di gis ni doomu aadama kat su boobaa dana def lañ doon wax naan al uzlatu inda fasadi nnaas, bu yëf yi yàqoo nga beru ji yow. Beru kon wër da mën a nekk, waaye bu yëf yi yàqoo ba gisatoo loo xam ne nar caa bokk sañ ngaa beru. Kon wa ardullahi waasi'a, suufa si Yàlla si yaatu na lool. Moo tax saxaaba yi fetoon mbokk yi di wasaare diine Yàlla bi subhanahu wa taala. Xam nga ni boo demee ba Inde ñu ne am na saxaaba yu fa dee, nga dem Yaman ñu ne am na ñu fa dee, fu mu dëkkoon nga ne Màkka mbaa Madina, lu ñu waroon avion amul, fafal naaw amul, keneen amul, ndax ah ñooñu gëmoon nañu suufa si Yàlla si daa yaatu. Tey suufa si Yàlla si nekkul benn dëkk kese de, déedéet, su waay mën a nekk. Sunu borom ne alam takun ardullahi waasi'a, xanaa suufa si Yàlla si yaatu fa tuhaajiru fiha. Moo tax Cheikhul Albani rahimahullah am na jamono ay mbokk jullit yoo xam ne ña nga ca réew yi tubaab yi di dund, ñuy wax ne waaw am nañ fa lii, am nañ fa lële, am nañ. Ma ne Cheikh Albani dëgg dëgg nag gëm nañu ndeke jullit daa war dund ko jullit nekk. Gaa yi ni ko am nañ ba am piscine yoo xam ni bu élèves yi wàccee góor ñaate yi féey ak piscine yoo xam ne jigéen ñaate duñ jaxasoo. Xam nga loolu ñun Sénégal sax amuñu ko sax fii, paccax paccax jeeg jaxasoo gee fi am. Cheikh bi ne leen yonent bi da lam jàngale mooy foo mënta dundee sa diine jóge fa nga dem fa nga mën a dundee sa diine. Al muslimu wal mu'min la tataraa naaruhuma. Al mu'min wal mushrik, ab yéefara ko ku gëm Yàlla. Sunu borom mu ni Waruñoo dëkk ba seeni tàkki-tàkki safara bi séenante, dañoo war a sori yoon. Allahu akbar. Kon ardullahi wasia, suufas Yàlla su yaatu la. Foo gis ni mënoo faa dundee sa diine rek, demal fa ko mën a dundee ci. Suñu borom ni innama yuwaffa sabiruun, sa borom Yàlla nee na dinañ fay muñkat yi kat ajrahum seen ab yool bi xayri xisaabin, te amul peete amul nag. Allahu akbar. Kenn ci magi salaf yi nee na suñu borom day fëq rek di joxe. Nee na buy fay muñkat moom amul peete, maanaam fii la ñuy jéggi balance bi, mu ne suñu borom day sëq di joxe. Wa ma adrakum sëqat suñu borom mu toll. Bi xayri xisaab, amul peete, amul nat, amul gam-gam la. Yàlla na lay jox rek ba sa xol sedd rek nga doyal nga def. Moo tax muñ am solo lool, gisoon ngeen ko ci suur bu saar. Suñu borom ni qul waxal ni inni man kat umirtu dañ maa digal an abuda Allaha, ma jaamu Yàlla, muxlisan lahu diin, ma sellalal ko diine ci. Loolu moom weesoon na ci tàmbali suuf Zumar, mooy Yàlla du nangu lu ñu sellal. Wa umirtu dañ maa digal li an akuna ma nekk awwal al muslimin, mooy bokk ci ñuy njëkk a gëm. Min al muminin ak awwal al muslimin dañuy bokk lu ñu tekki, mooy bokk ci ñuy njëkk a gëm. Qul waxal ni inni man kat axaafu dama tiit in asaytu rabbi, suma bore mooyee sama borom, adaaba yawmin, mbugalum bis boo xam ne azim dafa màgg lool. Lu ne ci moyukaay Yàlla ngi mbokk yi. Aay ji mooy lu ne yi jullit bi war a sol saa bu mooy Yàlla teewate ci kanam. Ma ne aaya ji mooy lu ne yi ci gëm Yàlla war a sol saa bu mooy Yàlla teewatee ci kanam. Mooy Yàlla gi nee na jañeet ci sa kanam, nee ko hey, inni axaafu in asaytu rabbi adaaba yawmin azim, dama tiit su ma moyee sama borom mbugalum bis bu mettee mettee, mbugalum bis bu metti dama koy tiit. Am na benn waay boo xam ni mooy Yàlla da koo dikkal, bandee xam yëngatu, mu jàng aaya ji ba noppi, xam nga nu mu def? Te dem jël baaraam bi daal di koy teg ci ànd bi, ci ànd bi. Buñ ko tegee ci ànd bi affaire bi lakk, mu xool mu ne ah, gis nga li tax ni nga ko teel a yëkkatee nii, te xool nga safara safara sa àddina kese. Mu jël morso baaraam bi ko affaire bi dikkalaatee, mu jëlaat beneen baaraam bi cappaat, affaire bi lakk. Mu ne ko ah, gis nga ni nga ko gaawee teen, te xam nga ni sawara si mënoo koo dégg, ko xam nga mbugal mee gën a métti, def ko ba juróomi baaraam yi daj. Ndeke ndaw sa mi ngi koy xool. Bi ndaw si yegsee daal di tuub, ñetti li ko bàyyam ni ko ki ma gis du nit, jinne la. Déedéet, ki ma gis tey du nit, jinne la. Ndaw si tuub nekk jaamukatu Yàlla, bàyyi di jóg di wëri ku góor. Bi mu ko wëree ba gis ko, mu ne ko màndarga ma mooy ñett juróomi baaraam yëpp daal. Mu ñëw ba xool ko gis juróomi baaraam yi lakk, mu nettali ko, mu ne ko ñëwal ma fat la jox la foo dëkk, may la sama doom jooju nga xamee moom dafa ñëw na mooy Yàlla Yàlla ba lii dal, lii dal. Gis nga mooy Yàlla saa bu la dikkalee boo fàttalikoo sa borom rek dalay won.
Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa.
Ki nga xam ne mbir mi daa nekk ci kanamam, mu fàttaliku taxawaay ba mu war a taxaw ci kanamu boroomam, mu àtte ko, indil ko image yam doon def yépp. Wa naha nafsa anil hawa, mu tere bakkanam mooy Yàlla ji mu nar a def, kooku moom buy yegg rek ma koy tëmbal àjjana. Am na benn waay bu ñuy wax Rubay ibni Xusam, jaamukatu Yàlla bu mag la woon ca Kuufa. Xale yi jigéen ñi koñ bi yëpp mu muur leen, bandi koñ bi yëpp mere. Nga xam nga ne xale yi jigéen ñi bu ñu muuroo fecc kaay dootul feesati. Saay saay si daal daje ñu ni Rubay ibn Xusam nii may wax nii, moom la Abdullah ibn Mas'ud doon xool ba mu yàgg, mu ne ko wallahi law ra'aaka rasulullahi la ahabba. Mu ne ko yow moom bu la yonent bi gisoon dina la bëgg, loolu moom wóor na ma, ndax xam naa ko yonent bi, xam naa la yow. Gaa yi ñu ne nañ ko fexee fitnaal, ñu tànn jigéen ji gën a taaru ci dëkk bi, ñu ko fitnaalal suñu waaj.
Da ngay futteeku ba mel na la sa yaay juree woon, nga koj ko bu dee dem jàkka ja waxtu fajar. Mu laqar ci koñ tàkkat bi rek, ndaw si daal di futteeku ba mel ni ko yaayam juree woon ci kanamam. Rubayaay daal di jël kanam gi taf ko ca tàkkat wa, commencé di yuuxu tey waaraate. Ee yow jaamab Yàlla bu jigéen bi, est ce que bu malakul mawti wàccoon fii di nga bëgg mu faat la ci melokaan bii nga yor? Saa boo taxawoon sa kanamu borom mu di la àtte, ndax da nga bëgg image bu mel nii ñu tegal la? Di ko ko benn bennal, di ko ko benn bennal ba ndaw si daanu xëm. Ba ndaw si daanu xëm laa wax. Bu mu ximmalikoo, xam nga nuñ ko mujj di tuddee, turam daa réer léegi, aabidatul kuufa lañ ko doon tuddee, jaamukatu Yàlla kuufa bi. Ñi koy sang bi mu faatoo nee nañ dem nañ ba boo làmbee fii ay yax rek nga ciy fekk, ndax nelawatu guddi bëccëg lay woo, ndax waaraate googa ko tax ba tey. Kii moom mucc na, moom mucc na, mucc na. Kon doomu aadama saa bu ko mooy Yàlla dikkalee, mbokk yi, na fàttaliku laaye ji: qul inni man kat axaafu damaa tiit in asaytu rabbi, bu dee mooy naa sunu borom, adaaba yawmin azim, mbugalum bis bu métti. Qul illaha, waxal ni Yàlla kat aabudu moom laay jaamu, muxlisan lahu diin, di ko selalal diine ji, du ma ko bokkaale leen. Sunu borom ni faabudu ma shi'tum, kon nag jaamu leen leen soob. Mbirum jaamu Yàlla leer, ku nekk xam na ni Yàlla lañ war a jaam, yow nga bàyyi ko fi di jaamu leneen, jaamu lu la soob. Waaye wax leen ni leen jaamu leen lu leen soob min duni wali sunu borom. Ah, te Yàlla moom lañ war a jaamu, ngeen jaamu lu leen soob. Wax leen ni leen ah inna alxaasirina, ñi perte dëgg, alladina mooy gaa yi nga xam ni xasiru anfusahum, perte nañ ba perte seen bopp, wa ahlihim, pertaale seen njaboot, yawma alqiyamati, bi ci yawma alqiyama. Allahu akbar. Perte gi gën a màgg mooy perte sa bopp. Kum tàbbal sa war a perte nga sa bopp. Xam nga doomu aadama day perte, waaye yow sa jëmm ji perte ko, da nga doon commerce nga perte alal ji, liggéeyu la, yaa ko liggéey, kon demal liggéeyi waat ko. Waaye yow booy liggéey ba perte sa bopp, yow jëmm ji moo doon liggéey, kon foo jëmati? Suñu borom ni ñi perte dëgg, alladina xasiru anfusahum, mooy ñi nga xam dañoo perte seen bopp, wa ahlihim, pertaale seen njaboot, tàbbi nga sawara, seen sa njaboot tàbbi sawara, wala yaasu billah, yawma alqiyamati, ji ci yawma alqiyama. Suñu borom ni ala, dama ni dalika, loolu day huwa alxusraanu mubin, mooy pertaange ju fës ju mag ja. Yàlla suñu borom musul. Suñu borom ni lahum, ñeel na leen ñoom ñooñee ak ñañ fay fekk ak ña leen fay fekk ci biir sawara, min fawqihim, di leen féete kaw, zulalun ay niiri sawara, zulalun ay niir, min annaari ci sawara, wa min taxtihim, leen féete suuf, lal ko dañ leen di lalal, zulalun ay niir la, ay tape lay doon, min annaari ci sawara, wa min taxtihim zulal, ba léegi tamit ay niir, ay tapi ci la nga xamante ni moom mooy sawara.